Voilà.
Boo lonk nii rek, boo xëccee day serré quoi. Jox ko si bi ba pare.
Like I said, this is how we make it happen. They don't have all the tools, but we get the job done. So.
Laaj leen ñu wax, nga bàyyi ko ci live bi ñoom.
Jëlal saa waay ci kaw. Moom mooy lan, mooy maître bi. This is the guy. He's the one making it happen. But this one right here, this is the main guy right here.
Mballo, waaw,
This is a champion.
Day wax après nga koy traduire.
Waaw, Mballo, la wax ci affaire bi.
Waaw, lii moom ñu ngi ci yaakaar naa moyen de ba pare. Waaw, possibilité nag ngir
So he's saying that the work is going well. They are very pleased and blessed to be doing this. And by the grace of God, if everything goes right and we can continue to get the support that we need, within a year, we should be able to make this, you know, happen. So, like I said, he's the main guy, and he's been just a blessing for all these years working with him. And he's just an unbelievable guy. So, yeah, pray for him and even for those.
Mais Mballo, liggéey bi yombul woon ah. Waaw.
Mais nekk ñi nga xam ne ñoom it yàkkamti nañu liggéey bi, parce que yàkkamti nañu loolu mu pare pour ñu dugg fi, parce que comme aide humanitaire bu ñu war a dimbalee ñi nga xam ñoo fi war a dugg la. Ñu ngi xaar daal ñi nga xam ñoo ci war a jàpp ñëpp ñu gën ci jàpp pour mu gën a gaaw, parce que ñi ci war a dugg.
Mais ban appel ngay lancé Sénégalais yi sax, waxuma sax partenaire américain, mais Sénégalais yi nekk ci dëkk bi doon Sénégalais, lii mu nekk loo xam ne projet la pour taalibe yi, muy internat bu ñu leen di tabaxal tey jii, ban appel nga leen di lancé? Parce que tamit gars yi, je pense que war nañ ci jàpp ci liggéey bi quoi. Waaw, parce que 2012 ba tey amul benn Sénégalais bu ci mës a jàpp.
Ñuy woo rek fondateur yi nga xam ne ki ko fondé moom moo taxaw nii, ñëpp lancé ko ñu jàpp ci pour projet bi mën a gaaw, ndax li muy defar defarulu ko pour bopp, da koy defar pour Sénégal yëpp. Te xaaruñu koo xam si dafa dëkk ci département, ci région bu Thiès. Dañuy xaar toutes les communautés sénégalaises, fu nit mën a nekk te war laa mën a jël dimbali la, andi la ci endroit bi. Ñu ngi lancé ñëpp appel pour ñu jàpp ci projet bi, projet bi mën a gaaw atteindre l'objectif, mën cee dugal xale yi nga xam si ñoo ci war a dugg, parce que xale yi ñu ngi sur place ba pare, jot nag ci liggéey bi. Liggéey bi nag ñu jot ci mooy ñëpp ñëw jàpp ci pour liggéey bi yegg, ñi nga xam ñoo tax ñu di ko def mu mën cee dugg, mu mën a démarrer.
Xam naa beneen laaj, xaaral mu traduire lii ba pare.
So he's just saying that it hasn't been easy. It's a lot of work, it's a lot of hard work because all the tools and all the conditions, money-wise and everything, finances are not in place. But we've been blessed every year. We've been able to collect what we need to be able to, you know, accomplish something. So, but he said they're not gonna stop. This is a goal for them to make it happen. And the kids are ready. They are ready to be in. So he's just calling on everybody to help in any way that they can. So the call to action is there. So we'll just continue to do what we can.
Mballo, bëggoon naa xam fii daal tey lan nga fi tabax, maanaam tey bërëb bii lan ak lan nga fi defar loo xam ne tey jii xale yi mën nañ cee jariñoo.
Waaw, fii li ñu fi defar lu mag la, parce que boo xoolee ne kii genre centre d'accueil la, dañ fi war a yor ay xale. Li ñu fi tabax bâtiment la boo xam ne moom war naa jël ba plus de presque 200 personnes.
Ou 300 personnes. Lieu bu mel noonu nag, bu ñu koy liggéey, du loo xam ne si ñenn ñi dañ cee war a mën a jàpp di dem di xaar ba ñu woo leen. Du loo xam ne si ñëpp mënuñoo jot ci woo leen, mais képp koo xam ne gis nga appel bi, na nga ci ñëw jàpp pour mu mën a gaaw, ndax seen ngeen ko, bureau yi lépp mi ngi ne sur place, pare na. Bâtiment bu mag bi nga xam ne si moom la ñuy liggéey, bâtiment bu mag bi, parce que finition moo ci des. Cuisine yi ñu ngi sur place, atelier yi ñu ngi sur place.
Atelier boobu tey dañ ciy taxaw tuuti. Je pense que xale yi, bépp luy corps de métier, je pense que dañ ko fay jàng.
Corps de métier yëpp, à partir de menuiserie métallique, maçonnerie, ba ci menuiserie, ba ci Coran, ñi jàng sax alxuraan, am nañu espace ci biir centre bi. Moo tax ñu bëgg lépp loo xam si nit mën na ko pour ñëw jàpp ci lu doxal centre bi ba corps yooyu ñu fa bëgg a alimenter man fa fonctionner. Ngeen jàpp ci, c'est parce que liggéey la boo xam pour ñëpp la. Lu ñëpp bokk nag, ñëpp a ci war a ñëw jàpp pour mu gaaw ak pour ñëpp mën koo bokk jariñoo. Loolu daal la ñuy xaar ci centre bi.
He's just saying that it's something that belongs to everybody. This is not something that Elijah just is building for him. This is a cause to help the kids and help the community. And you see something this big, they've never seen that. And I never wanted to do something small or something that's going to go bad after a few years. That's why it took time. That's why it's taken a lot of energy. But it's okay. We continue to take our time and make sure that the kids will be in a place that's safe, will be in a place that is home for them. The trade school that we're doing, they will be able to learn everything. Again, trade is so important. It's always been my goal to make sure that we incorporate that. So basically, that's what's happening. And we're just calling on everybody. Anything that you can do to help, it's more than welcome. We're not gonna stop. We'll continue to make it happen. So just thank you and blessings to you all.
Léegi Baye, man maa lay laaj. Donc yow nga nekk pratique ba mun naa ne le chef de projet. Donc association bi, xalaat bi ci yow la jógee, ñu di ko yaatal, di yaatal, mu rongalaat, ñëw ba ci man, ñëw ba ci Mballo, ba ñi fi liggéey ñëpp. Donc moom, man li la inspiré woon au début, man xam naa ko. Da nga mës a yéeg ci kaw balcon, taxaw sëpp, gis ay taalibe di supp kaña di ko lekk. Keroog li nga ndékki yëpp da nga ko wàccu. Foofu la lii jóge, foofu la inspiré nga ñibbi États-Unis ne damay créer association boo xam ne damay dimbale tey taalibe yi. Donc bari Yàlla dañu dimbale ba ñu yegg si fi ñu yegg si tey. Mais je pense que ñu ngi sore nañ trop, mais je pense que ba tey liggéey bi des na te soxla nañ ndimbal. Donc en fait, lan ngay wax ci loolu? Waaw, sama laaj bi ngay répété waat en anglais quoi.
So this is my brother. He's the one that's been coordinating everything while I'm not here. He's been a blessing from the sky. And he's just asking from where we started and where we at right now. And he was telling the story about how it all happened a few years back when I came, and him and I, we were on his balcony and we saw the kids like chasing a rat. And that's what inspired me that we needed to do something, and that's how it all came about. As you can see, there's a lot that's been done, a lot that's been done, a lot of work, a lot of sweats, a lot of finances, and but we still got work to do, and we still need help. So we're still making a call to action. Anything you can do to help, go to the website, www.theforgottenchildren.org. There you can make your contribution through PayPal. You can reach out to me directly, whichever way that, and it doesn't matter how much it is because every little bit helps. So that's another call to action. So we can finish this because the end goal is that, just to finish this so we can get the kids in.
Waaw, léegi appel laa bëgg nga lancé ko ak sénégalais yi ci olof ñu lay dégg, parce que lu ci bari en anglais ngay wax, mais tey dama bëggoon nga lancé benn appel ci sénégalais yi nga xam ne ñi ngi yeewoo fii tey ci Sénégal, lii doon projet bu rëy, nga lancé un appel vers ñoom aussi.
So my brother is also asking that I make a call to action in Wolof so that we can talk to the Senegalese people to let them know that we need their help. This is just not me being in the US and working and trying to get this done, but this is going to benefit everybody in this community, in this city, in this town. So donc waa li Mass wax rek mooy loolu. Xam nga projet bi bi ñu koy taxawal, d'accord, nekkuma fii, mais maa ngi ñëw ñu jéem a seet luñ ci mën a def, mais pour waa gox bi la, pour waa communauté bi la, pour xale yi la, pour ñëpp la, ñëpp ci mën a gis seen bopp. Donc bu ñu toog rek di xaar, ko amoon tey jii benn saaku ciment, ñëw woote ne Mballo, Mass, ah, ñeen jàpp ci lii, benn saaku ciment ngi nii, maa ko ciy boole. Donc loolu bu ñëpp doon def noonu, donc amaana ne projet bi du xaar sax lu yàgg pour mu pare. Donc appel boobu daal li ñu leen di lancé, ku ci mën a jàpp, koo dégg, yow boo mënul sax, bu fekkee mun nga sànni message bi, ñeneen ñi jot ko, Donc loolu tamit ci xeetu ndimbal la bokk.
Tey jii ku bëggoon a def jàppale association bi tey, ci fan la ko mën a jaaree tey fii Sénégal?
Waaw, fii Sénégal da ngay contacter mon frère Mass Ndoye wala Mballo rek. Koo ci mën a woo ci ñoom ñaar rek, contacter leen. Mass Koki, je crois son numéro 77.
77. 907.
907.
53 53.
53.
Voilà.
Numéro Mballo.
Mballo, ah.
163 01 05.
Ok, waaw. Léegi El Hadj, par rapport ak ñi nga xam ne tey ñoom nga doon liggéeyal ci projet bi ba ñu yegg si fii ba tey, lan nga mën a wax, maanaam kii di Mballo, kii di man mi nga xam ne depuis 2000 ñoo jëndandoo terrain bi, de boobu ba tey ñu ngi liggéey tey jii aussi, ban appel nga leen di lancer tey jii?
Waaw, xam nga li ñuy wax rek mooy def lu baax, après ñu baax rek ñoo la ci fekk. Donc moi, c'est mon frère, ñoo bokk ndey ak baay, mais vraiment nekkuma fi, mais sama lépp moom. Donc bi ñuy commencé bi yëpp ci la bokk, lépp moom la, lépp moom la, moo commencé lépp, moo tax ba ñu xam Mballo tamit, parce que projet bi toll nañ ci benn diggante boo xam ne Situation bu metti.
Metti woon na trop. Metti trop, waaw.
Trop, trop, ñoom ci ay tolof tolof, ndax ki fa nekkoon deful woon li mu war a def. Yàlla boole ñoom Mballo, mais vraiment des années.
Regretté wuñu ko de.
Ah, koo xam ne yow da lay liggéeyal, mais day jël alalam di ci def.
Ci def, du la xaar.
Moom du la xaar, day ñëw def ba fa nga xam ne moom mënatul. Mu ne la: "Ah, Baye Fall bi, ok, fii la demee, ñu seet nuñ ko arrangé." Donc loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla bu baax. Donc ñi moom mënu ma leen fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla rek, parce que looy defar tamit def ko pour xale yi, def ko pour njaboot gi. Donc loolu la rek, sant Yàlla quoi.
Mballo, est-ce que yaa ngi gis sa bopp ci liggéey bi?
Lu wér, liggéey bi kontaan nañ ci, ndax xam nga réaliser ko, parce que ne ñun ñëpp bokk, kenn ku ci nekk sa participation mooy fexe ba dugg ci. Ñun li ñu am mooy suñu doole ak suñu xam-xam ak suñu petit moyen dañu ko def ci liggéey bi pour balaa mooy yàgg ñu ak ñi nga xam ñu ngi leen di lancer appel bi, ñoom it ñu leen di lancer bi, ñi mën a envoyé message bi mu gën a jóg ci kaw ba ñëpp jàpp ci ba liggéey bi mën a gën a gaaw, ndax joxuñu liggéey bi kenn pour suñu famille, suñuy doom, suñuy rak, suñuy dëkkandoo ak suñu réew. Kon nag ñi ngi xaar ñëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi pour liggéey bi mën a gën a gaaw. Ñi ngi xaar ñëpp, ñi ngi woo ñëpp.
Waaye mot de la fin en anglais.
Well, again, I just want to say thank you. Thank you once again. I say it all the time. It gets to the point where I cannot thank you guys even anymore. Like my grandfather used to say, somebody that helps you all the time, it gets to the point that you cannot thank him anymore. You just let God take care of it and put hands on all of you guys. You see the project. This is not a joke. This is not something that we are just doing whatever. This is a huge project. It's been taking a lot of work, a lot of sweat. But it's a blessing. It's a pleasure. I'm enjoying this. I'm enjoying leaving my family behind to come out here and do what needs to be done and to have the support here. So once again, thank you. We'll continue to keep you guys posted. And again, we need your help. We need your help. The more the help we can get, the sooner we can finish this so that the kids can come in. So once again, thank you and